Mu ngi ziyaar ñëpp, waaye mu ngi gërëm ñëpp. Nee na maa ngi jël sama nuyoo defar ko ba mu gën a sell, ba mu gën a tedd, teg ko nag ci loxo waa ahli bayti rasul, waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di beral nuyoo sama waa kër maam, waa kër maam Cheikh Yérim Ndumbaan, macha Allah. Di nuyu famille sama kër maam kenn bëggul njaay gi yëpp, macha Allah. Sama nijaay mu Juuf mu ngi nii toog ak Juma. Nee na ñoom ñoo représenté nag famille bi yëpp. Di nuyu nag ñi nga xam ni ñoom yama Yàlla booleel ma dëkk ak ñoom, ñuy ay mbokki jullit te ñu rafetal ko, muy waa jàkka ji. Nee na imaam yaa ngi toog. Nee na juróom-benn imaam teew nañ ak seeni naayib, macha Allah, ak waa jàkka ji yëpp. Nee na loolu firnde mu rafet la, loolu doy na sant Yàlla. Nee na waaye nag am na waa jàngu bi, waa daara ji ñu dëkk Icotaf, ñoom it ñu ngi leen di siyaar bu baax. Nee na maa ngi beral nuyoo sama kóllëre yi ma Yàlla booleel te ñu ñëw ci bis bi. Nee na Mamadou Gueye mu ngi nii toog, mooy turandoo Boy Niang 2 mi. Nee na ba Boy Niang di fayeeku 25 000 ak 40 000, kama ko yëkkati woon teg ko ci loxo, mu ngi nii toog, muy sunu frère Abdou Kandji, doomi day Tafa Kanji ak Kanji frère. Waaye maa ngi beral nuyoo sama xarit Ablaye Diop ak Omar Ndiaye. Nee na muy gërëm di nuyu ki nga xam ni keroog bi ko Yàlla di boole ak Boy Niang, sunu kilifa muy Alaaji Mansour Mbaye mi ngi toog ak bàyyam bu baax ba, Yàlla Yàlla xare ko àjjana, muy Alaaji Gaston Xaali Mbeng. Nee na bu Pape Mansour Mbaye toogee, nee na fii Mbaye ngi nii di doomam, di doomu Pape Mansour Mbaye. Bu toogee Baye Cheikh toog, bu toogee rek Baye Cheikh toog na fa, tabarakallahu. Nee na Alaaji Mansour dafa am nag wàll ci kër maam Cheikh Yérim Ndumbaan. Kon bu fa kenn nekkul, bu ma toogee mu dénkaane Boy Niang ci kattanu Yàlla ci zaahir, yëkkati ko nag teg ko ci loxo le petit Don King l'américain, le directeur général PDG de Gaston Production, Makan Mbengue. Mu ngi mel ni nag Baye Cheikh moo def loolu. Nee na ndijaay mooy yaay, ndijaayee yaay. Di gërëm nag mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, macha Allah, ñoom Modou Diouf, Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf, ñoom ñëpp fa tabarakallah. Sama rakk yi, sama doom yi. Am na ku nekk ci biir tànt bi, maa ngi koy beral cant ak ngërëm, muy Ousmane. Nee na Ousmane si moom dama koy beral nuyoo ak cant, ndax daa am leneen loo xam ne dañ ko ko dénk muy mission, moom ak Makan Mbengue. Nee na tey bu Boy Niang di bëre, Abdou Kandji mii mën naa jël li nga xam ne macha Allah mooy licence su Boy Niang ak contrat ya, dem xaatim ko ak Makan te duñ ko yëg. Waaye xam nga nag luy kóllëre, ka nga àndal démb ba tey te dara ñaawul, loolu moo di ànd, nit dafay am kóllëre. Muy nag sunu baay bu baax bii, Alhaji Burxaan Wadd, macha Allah, mu Cheikh na Cheikh Saad, muy Abdou Kandji, muy waa jàkka ji ak Kandji ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Di gërëm sama doom yëpp, Abdoul Aziz Aïdara ci Cheikh Aya Aïdara, balaa ngaa gëm sa sëriñ, gëmal sa ndey ak sa baay ba pare, parce que ñaan gi foofu lay jóge. Nee na ñoom sérif yi, boo gëmul sa ndey, gëmoo sa baay, amuñu ci yow soxla. Seen maama ko wax de. Waaw, ridal lillahi ridal walidayni. Seen maama ko wax, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nag adduna ku sañoon sa doom moo lay gën. Te man nag déggal, maa ngi ñaan Yàlla sama doom yii gën ma. Wax leen amin waay. Te ñi fi nekk ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla suñuy doom gën nu, parce que loolu yi daal la ab jullit di ñaan. Dëkkandoo nag lu jara fonk la, lu jara sóoraale la, ndax seen maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na demoon nan ba defe ni sax dëkkandoo dafay donn. Kon bu samay dëkkandoo ak samay am di jàmm toogee, mënuma leen fay. Muy waa quartier bi yëpp, góor, jigéen, muy mag, muy ndaw, macha Allah. Waaye dafa am ñoo xam ne nu ngi toog, danoo am préoccupation bu mag a mag, ndax nag seen liggéey ku ne xam na ni jot amul. Te ay kilifa lan, ay notable lan, ay autorité lan ci quartier. Waaye dañu bàyyi seen yitte yëpp, déglu nag sunu baay bu baax bii, Baay Cheikh. Te defe naa sax noo fi nag jëkk Baay Cheikh wàcce kaamil bi. Dut Njaay mii ndijaayam di Cheikh ci Baay Cheikh mii jàng li nga xam ne mooy xatmu bi, muy sëriñam di wasilaam di magam. Di gërëm nag sama soxna. Ah, déglu leen loolu, taal leen lampi. Mu ngi gërëm Cheikh Ajaratu Ana Seck mu baax ñi. Nee na bu lëg lekkee alam na ko gërëme coy. Nee na góor gu baax goo gis muy dem, jigéen ju tedd moo nekk ci wetam di ko jàppale. Nee na maa ngi koy sant cant goo xam ne amul fu muy yem. Nee na dama ànd ak ajaratu Cheikh Anam yi ba dara dul dara. Nee na ba ñuy ànd ñoom ñaar ñuy ziar Yonent bi, waaye maa ko seede ndax maay seen seexu Makka, maa leen fekk mun naa ak Xaadim Samb. Nee na te loolu lépp gannaaw Yàlla ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu doom ji di Boy Niang 2 moo ko waral. Maa leen fekk mun naa. Te nag nee na cheikh bi da nga ni sa baay bu la ñaanalee, sa ndey ñaanal la, nee na bëri ko nga ci mbartal. Ku la puus nga dem, ku la puusul it nga dem. Gërëm nañ ko, sant nañ ko. Si di tey am ngeen lu ngeen bind de, loolu na ngeen ko bind de, lu baax la. Nee na loolu seede yaa ngi fi toog Bamba Thiam. Nee na sant Yàlla, macha Allah, bëgguma ko catu. Nee na Yàlla mooy jël nag ku ko soob ak ku ko neex def ci moom nag ngëneel. Innal fadla bi yadillahi yuti man yashaau wallahu zul fadlil azim. Maa ngi tuub de. Nee na di gërëm tamit ñii nga xam ne nag ñooy la presse nationale et internationale di ay journalistes ca placé wu nag def seen essence, def déplacement, dérangement, bàyyi lépp ñëw ngir Yàlla ak kóllëre ci lu seex ak Boy Niang Mbaye Diop. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm sama jigéen ñi, soxna Abdou Kandji, madame Kandji ak yaayam Sakho Ilimaan teew na ci bis bi. Ñooñu ñooy waa Daaru Rahman, dañu jóge ba Daaru Rahman ca Touba. Nee na ki yor liir bi léegi Mbàkke Mbàkke la, doomu sëñ Seex Daaru Rahman, Serigne Bamba di maamam. Serigne Bamba nag mooy seen jaamu maam Xaadimu Rasuul.
Abdou Kandji moo nekk soxnaam. Nee na soxna Abdou Kandji nit ku baax, macha Allah. Nee na mooy soxna Abdou Kandji mii nga xam ni ah man de fu ma fekk may ma 10,000. Yal na Yàlla guddal sa fan. Nee na maa ngi gërëm tamit Ndey Mari di soxna Boy Niang. Ah dafa mel ni mooy secrétaire am, loolu moom faaw Boy Niang def ci dara moom ci man. Nee na waaye nag kii mu koy indil am naa problème ndax nag dafa nangu sama soxna. Waaw, Boy Niang ñëw na de. Nee na fi mu toll nii maa ngi faral ci biti ndax kii nga doon tudd te tudde ko gën gi mbindeef, sangu sang yi, géeru géer ñi, yaakaari jaam ñi, Seydina Mohamed, tax na maa ngi fanaan biti. Nee na dafa nangu nag sama soxna. Abdou Kandji ak Makan bàyyi ngeen xool fu ma dugg, maa ngeen luyeel ma appartement meublé. Waaye sang bi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, waaye jar na fanaan sax biti, waaye ci turam rek, waaye jar na sax fanaan àll seen maam. Ay rakam dafa Kandji Kebe, fu ma jóg ñu jóg, fu ma taxaw ñu taxaw. Xale yi koñ bi tamit daf ci am xale yoo xam ni fu ma taxaw ñu taxaw. Di gërëm nag école de lutte bu Boy Niang, coach yi nga xam ni nooy tàggat sunu frère bii di Boy Niang. Nee na ñu ngi fi toog ñoom ñetti coach yëpp, Maysa coach su xës muy liir Diallo, Alaaji Burxaan Wàdd sax manager la, waaye léegi sax mu sol blouson coach ndax moom sportif la, def lu ci jiitu. Kon muy gërëm ñëpp ak fans club yi, fans club yi, ndax fans club yi lii lañu am occasion pour sant leen. Chérif sa kanam nga ñaanal nag fans club yi Boy Niang 2, ndax li muy sonn ba Boy Niang amee combat du nu nelaw, du nu fanaanal, fii ci mbedd mi la ñuy baas tant fi togg si ni togg di ko joxe, waaye nag bàyyi seen i njaboot ñëw taxaw fii ci bis, bàyyi seen lal yi di fanaan fii di garde Boy Niang guddi ak bëccëg, suba ngoon. Nee na te loolu ku lu koy defal amulu payam. Nee na nag ma sant nag samay xarit bopp. Presse bi nag ki may bëgg a jukki turam, kooku média yi xam nan ko, kooku lamb ji xam nan ko, kooku ancien gloire yi xam nan ko, waaye les lutteurs en activité xam nan ko, muy Alaaji Mansour Diop, magi Paalu Diop, Alaaji Mansour Madiama. Démb nag la ñu ànd, te man noonu lay àndeeg sama nit, du ma fàtte démb, su ma niti démb laa gën a gëm. Kon sama xarit boo xam ni noo daan ànd ma ak moom bi nu nekkee xale.